Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, leen jox seen wàccuwaay, jiital sunu nuyoo sunu xalifa Mouhamadul Mokhtar Ibnu Seydina Mandione Ibnu Seydina Imaamallahi al Mahdi, bu wàcc njabootu ahlu bayti bi yépp. Waaw, seen émission Yoonu Dëgg moo ñëwatee, comme d'hab rek, comme ni ko daan defee. Pour émission bi nag, concept bi mooy xool naka la ñuy def ba am développement fi nga xam ne si que nii mooy sunu dëkk di Cambérène quoi. Loolu mooy concept émission Yoonu Dëgg. Waaw, nuyu nañ leen nag, siyaar nañ leen, di leen wax ni defar nañ sortie bee passé, mais sortie bi dañ ci gis lu am solo, ndax yokkute la nag, yokkute, parce que fi nga teg sa tànk, bu fekkee mu ngi baax, da ngay xam ne mu ngi baax, bu baaxulee da ngay xam ne baaxul. Te ñun Yàlla dogal na épisode bi nga xam ne moom moo jot a jàll, fi ñu teg tànk yi foofu la, ndax gis nañ réaction yi te gis nañ yenn gars yi nga xam ne ñooy frustré, te ñoom bu ñu frustré rek mooy dafay wane ni ñun fi ñu teg suñu tànk dem na te foofoo baax. Te dañuy ñëwaat comme histoire rek, comme ni mu demee woon. Tey nag dañuy ñëw ci sujet yu xaw a sensible tuuti, muy la politique. La politique, c'est l'art de bien gérer la cité, noonu lañ koy définir en tubaab. Maanaam cité bi, boo bëggee mu baax, boo bëggee mu dox, foog nga def li nga xam ni mooy politique. Parce que ñun Cambérène dañu am benn habitude, mooy dañuy faral di yëkkati ay doomu jàmbur, bàyyi suñu doomu dëkk. Te politiciens yi nga xam ne may nañ leen doole ba nu egg niveau bi nga xam ne fu leen bëgg a jëm, suñ ko defaloo suñu politicien wu dëkk, ñun ñoo ciy jëriñu balaa kenn di ciy jëriñu. Parce que bu ma waxee loolu, damay fàttali rek tey ki nga xam ni mooy Moussa Sy. Wax dëgg fa Yàlla, taxawaayam dafa rafet ci jàppale bi nga xam ne moom la ñu daan jàppale. Mais man dafa am la nga xam ne dama koy condamné, ndax man ma mayee 1 ba 26, jamono di dox boobu wëlbatiku waa Parcelle dem di ma dimbali pour ma génn situation yi ma nekk. Yooyu yaakaar naa ne ay problème la, ay jafe-jafe. May wax ni rek élection yi nga xam ne moom la ñu génn, candidat yëpp dañ leen ñuy sant di leen gërëm. Te liñ si gën a neex mooy li leen waxoon, mooy candidat yëpp ay xale lan, te yaakaar naa ne xam nañ problème mu dëkk bi, parce que mag moo naan yëguma baatinuma, waaye bu dee xale nga, xam nga bu baax dëkk bi la mooy problème bi. Te damay waxaat ni xiifuñu, maruñu, raflewuñu. Li ñu soxla mooy ki nga xam ne si que ni moo mën a indi développement ci dëkk bi ba yëggal dëkk bi fi nga xam ne foofu la ko mag ñi tegoon quoi. Waaw, bu ñu ñëwee ci loolu nag, dañuy tàmbali rek, ndax tey ku nekk xam na ne appel bi mu ngi ñëw, appelu Seydina Limaamu Laay Al Mahdi mu ngi ñëw, te préparation yu bëri gars yi dañ koy waajal di def, te yu mel ne ay CRD ak yooyu. Te loolu boo koy def, yaakaar naa ni yow kay homme politique yéenay toog. Te damay wax chaque jour nii, séddoo dafay baax lool ngay fekke, ndax tante fekke woo rek, bu ñuy séddoo da lay fàtte, te bu la fàttee nag ñëpp dinañ cëru te doo cëru. Te malheureusement loolu mooy li nga xam ne ñun loolu moo ñu dal. Te Cambérène di Cambérène bu yees la ñu wax. Cambérène bu yees nag mooy Cambérène ba nga xam ne dina jóge point A dem point Z, te loolu mooy objectif bi, te incha Allahu rabbi dinañ ko atteindre. Ndax li tax ñu koy atteindre, ndax Yàlla dogal na kaymaa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yëpp ak bukki yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yëpp, ndax ay bukki yu sàngoo deru bëy lan. Tey bu fekkoon dañ doon def 100, léegi wàññeeku na ba 40 ba 30, parce que du ñàkk am lu la échappé, loolu mënta nekk. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, dañuy sant Yàlla gannaaw ba ñu xamee ñun li ñu bëgg lan la. Parce que bu ñu déggee ñu naan politique, ñëpp xam na ne dëkk bi li mu soxla dafa bari. Tey dama ciy njëkk benn rek tey, di gërëm ki nga xam ne si que ni mooy le nouveau maire, muy Doune Pathé Mbengue, di ko ñaanal Yàlla yan bi oyof ci kawam, di encourager ki nga xam ne mooy Libaas Diop kan, ki nga xam ne mooy Soxna Yaamam, ak ki nga xam ne mooy Boubacar Diallo. Ñu ngi leen di encourager bu baax a baax a baax. Xam leen ni ñoom ñëpp ku ci jëloon dëkk bi rek mën nga ko doxal, ndax ñoom ñëpp ay xale lan, te yaakaar naa ni tendance bi foofu la toll quoi. Il est temps, gannaaw ba dañ doon jox ay magum jëmm ñuy échec, dafay baax ñu essayer jox ay xale, ñu xool ñun lan la ñuy am quoi. Te Doune Pathé mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu toog fi, nan xool nun ko jàppalee rek ba mu am ndam, ndax su amee ndam dëkk bi am ndam, te bu échecgee tamit dëkk bi mooy échec quoi. Loolu laa amoon li nga xam ne moom laay wax ci élection yi nga xam ni moom moo jàll quoi. Waaw, boo leen gisee nag ma indi leen ku mel ni Moussa Sy, ma leen koy wax parce que Moussa Sy kenn ku ne werantew ne instant bi Parcelle fële moom dafa daanu. Te mën a sa bopp li tax mu neex loolu la, mën a sa bopp mooy doo xaar kenn, lépp lu jot da ngay mën a demal sa bopp. Mais ki la daan dimbali su demee ba mënatul rek, yow di nga dem ba da nga xam ne da ngay am jafe-jafe pour génn ci situation yi nga xam ne moom nga ne. Ma leen di wax ne Moussa Sy politicien la ba nga xam ne fi politicien yëpp doon tàmbalee fa la doon tàmbalee.
Ay nit ñoo ko jàppale ba mu egg fi mu egg. Te ñun dañu am ay politiciens yu nekk suñu biir yi nga xam ne si gën yi ay doomu dëkk bi leen, te mbirum dëkk bi kese moo leen ñor. Te bu leen jàppalee, incha Allahu rabbi, ñu yegg fa Moussa Sy yegg baa ñu dépassé ko. Parce que dafa am la nga xam ne tamit nit ñi foog ñu comprendre ko, mooy dëkk mënoo ko defar sans politique, mënul nekk. Parce que man bu ma toogee fii ni leen bu leen politique, mbalit bu saltee mënuma leen ko baleel, mbedd bi bu saltee mënuma leen ko baleel, mënuma leen indil ay infrastructure, mënuma leen defaral stade, mënuma leen defaral sax tali bu toj sax mënuma leen fattal tojit bi. Loolu mënul nekk, politique kese moo mën loolu. Te loolu nag soo ko bëggee, yaakaar naa ni fépp fa nga xam ne dañ fay séddalee rek, war nga fa mën a am représentant ba nga xam ne moo la fay représenté. Bu ko defee, ni ñu daan demee yenn gars yi sax laay wax, ni ñu daan demee di implorer wu ci kanamu Moussa Sy, ñu koy implorer seen kanam, ndax ki nga xam ne moo bokk ci kër gi, bu defee ci kër gi du doon jafe-jafe. Mais ku bokkul ci kër gi, bu fekkee dafa jógee fële indi ak force am ni la am, wax dëgg fa Yàlla di nga ko jël de, waaye boo koy jël doo mën a siggee noonu quoi. Te loolu ñun ñi nga xam ne ay bañkat lan, loolu ñun du ñu neex, du ñu neex, parce que ñun mënuñu comprendre dimbali maye parcelle ba pare jamono dox ba parcelle ñëw di ñu dimbali. Waaw, loolu mooy benn ci ponc yi. Ñaari nag mooy tendance bi nga xam ne moom la politique bi wane, muy Cambérène 2, dafa wanewaat benn mbir rek. Li mu wane mooy àdduna amul lu amul conséquence, te loo gis ci àdduna rek day am gagnant am perdant. Te fii laa leen ko waxe woon keroog, nee naa leen Baye Seydi Thiaw ba muy jël te Cambérène 2 di ko jox waa dëkk bi, bu fekkoon na mu ko bëggee noonu lañ ko defee, du na agsi fii. Te keroog tendance yi wane na ko. Te li ma gën a neex ci Saalum Saalum yi, parce que man aw ma ak ñoom problème, ah, aw ma ak ñoom problème. Man lenn rek ma laay am na nga xam ne moom laay déplorer, parce que Cambérène 2, Saalum Saalum nga njëkk jaay, xaw ma kan la, mais il est super intelligent, mus na trop. Parce que bi ñu ñëwee jaay ko, mu xam ne ñi ko jaay nii ay dof lan, daa dem woowe ay mbokkam ni leen kaay leen, ndax dof yaa ngi saax-saaxee terrain, te xamuñu terrain mooy avenir u dëkk, ñoom xamuñu loolu. Bi ñu ñëwee nag, ñoom fexe nan ba organiser wu ba coloniser ko. Tey léegi la mooy résultat bi, mooy li nga xam ne ñun bëgguñu ko, mu waru fi daw, ma ngi fay daw par force, kenn mënu ci dara. Seen règlement lañ fa tëral par force, kenn mënu ci dara, parce que ñoom ñoo coloniser foofu. Kon li ñu bëgg foofu loolu mooy am. Loolu moom ñun bu yoboo ñu jéem a muñ rek te xam ni nit ki loo xas ba jaay moomatoo ko. Te man dama ko daan wax, kuy rek pour def lu jub, doo dox, doo bàyyi ba ñëpp tëdd ngay dox guddi, bëccëg ngay dox, doo dox guddi. Mais maanaam ñoom dañoo bàyyi ba ki nga xam ni moom mooy ndeyu mbili gi, moo yëkkati woon, moo joxe, ñu bàyyi ba mu génn àdduna, ñu jël terrain yi jaay, parce que jubluwaay bi yëpp lii la. Tey ana résultat bi? Lépp la nga xam ne sii que ni vie religieuse da koy bañ, ma ngay am Cambérène 2 te mënuñ ci dara. Nga jógee foofu ñëw ci auberge bi, auberge bi nga xam ne moo nekk Cambérène 2 ak escale bi nga xam ne moo nekk Cambérène 2, ay këyit la ñu yor, këyit administratif yaa nga xam ne sii que ne mairie kese moo mën a délivrer këyit yooyu. Te ñoom bu ñu demee ba am ko, kon kan moo leen ko war a mën a lijjantil ba jox leen ko? Te corruption bi ne ci dëkk bi tante dañu fi, ñun duñu toog fii du jóg fii di wax, dañuy wax parce que demain c'est nous, l'avenir est devant nous, l'avenir n'est pas derrière nous, il est devant nous. Te bu ñu seetaanee ba gaal gi toj, li may wax rek laay wax at amul kenn ak si ñun ki nga xam ne sii que ni da ngay mucc. Beneen bi nag mooy échec bi nga xam ne am na fi, il faut que ñu assumer ko, il faut que ñu assumer échec bi. Échec bi li tax ñu koy assumer mooy ñi nga xam ne ñoo waroon jubal te leeral, waroon teg affaire yi ci yoon, ñoom ñoo njëkk a jàddal, ñoo dëngal ba tey jamono xoj na leen, ba tey mënuñu taxaw naan wow na wala ñu naan tooy na, parce que situation oblige, situation oblige. Tey egg na niveau ba nga xam ne si que ni seule la lutte libère, œil pour œil, dent pour dent, xeex kese moo mën a régler yi nga xam ne mooy suñuy problème mu dëkk. Waaw. Beneen bi nag mooy tey ñëpp xam nañ ni esprit cambérénois dafa war a changer, rawatina ñi nga xam ne tey ñooy influenceurs yi. Ñoom na Yàlla jox kàddu, ñoom ñooy wax, nit ñi di leen déglu. Foog ngeen comprendre benn affaire, tante nit ñi ñu ngi leen ñu ngi toog ngeen leen ñuy gëmloo ni dëkk bii kat Seydina Issa moo koy saytul boppam, ba Seydina Issa moo koy doxal, mooy ba Seydina Issa moo koy nangam. Yéen bu dëkk bi paanee, yéen 80% yi si responsabilité bi yéen la, ndax Seydina Issa dafa ne bu ngeen sàgganee Yaraax tane leen. Sàggante boobu nag laa bëgg ngeen tekki lan lay tekki, maanaam bu ñu taxawulee Yaraax dinañu gën, bu ñu amul organisation bu baax Yaraax dinañu gën. Te Cambérénois dafa am benn esprit ba nga xam ne si que ne day bëgg di toog fi mu toog, ñu koy dimbali chaque jour. Te loolu dama naan say xonte gàcce la. Nañu bàyyi bu fekkee ay ket la yu mu ci mënti doon ñuy médiatiser, parce que loolu tant yaa ngi koy médiatiser, yaa ngi wane image ba nga xam ne baaxul ci yow, te yow gisoo lu dul sa soxla faju. Te bu xasee ba faju it, liy làqatu ca gannaaw mooy dina la xeeb xeebeel ba nga xam ne si que ni ñi nga xam ne ñoom ñooy dugg sa dëkk ay nit xel lañu yor di xalaat. Te dama ne kër Ni ngay xëyee bëgg kër gu rafet, néeg bu baax, ay toilettes yu baax, bëgg nga ko fa dugg respecté la. Te loolu pour mu mën a am, dëkk bi nga xam ne moom la ñu ne mooy ville religieuse, mooy dëkkub Seydina Issa, te ñoo xam ne yépp statut bi mu am mooy statut religieux. Li ñu war a njëkk indiwaat mooy identité dëkk bi, identité, parce que identité bi dafa réer nit ñi. Dëkk bi mënoo ne Parcelle la, mënoo ne Cambérène la, impossible. Lay am Parcelle lu ko gën a yées mu ngi am Cambérène fii, te xam ngeen loolu. Te responsabilité bi ñan la? Mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk dëkk bi, ñi nga xam ne ñoo yor responsabilité dëkk bi, maanaam ñi nga xam ne tey Yàlla dogal na seen maam mooy xayru xalxilaay, moom moo woote aaji boo daaya laay. Ñooñu tant amuñu organisation, yéenante jàmm, bëggante seen biir, di yëkkatindoo, di tegandoo, dëkk bi day gën a suux waaye du mucc dem kanam. Parce que ñun ñëpp xam na ne am na génération ba nga xam ne dem na ba pare, li Yàlla xam doy na, dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla ñëw dimbali ñu. Mais am na génération bu ñu war a sauver bi nga xam ne si que ne mu ngi ci suuf di ñëw, te pour ñu mën ko sauver foog ñu teg ay points yu fort. Bi si jiitu mooy tey ñu jéem a xool dëkk bi nan la ñuy jéem a ut ay daara ya nga xam ne daara moderne la, teg fa di fa jàngal xale yi. Bu ko defee bu amee yi dem sax ñu am yu ñu mën a récupérer. Man chaque jour loolu laay xeex, parce que dëkk bi dafa mel ni ñoom xamuñu luy priorité. Priorité xamuñu ko. Chaque jour li ñu xam mooy lii teew na tey, suba ñoom duñu ko calculer. Te nit ki tant doo jàngat ci say erreur, non, doo mës a jéggi problème yi nga xam ne moom ngay dund baa fi nga xam ne foofu nga ne doo ko mës a weesu. Te ñun dañu am erreur ya nga xam ne assumé wuñu ko. Rawatina nañu bàyyi di nax nit ñi di ko jaarale ci pas-pas, parce que nit ñi ñoo dafatul, te am na yaa nga xam ne si que dawatu suñu yaram. Te dama koy wax, dama ne gis nga réaction yi ñu gis bi ñu defee suñu vidéo bi nga xam ne moom moo jàll, suñu xol dafa sedd, parce que tey amul lu ñu ci déggul, amul lu ñu waxul. Mais loolu mooy sant Yàlla, parce que day wane ni rek fi ñu dooroon foofoo doon metti. Te damay wax benn mbir, sang bi nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam, muy Maam Baay Laay alayhi salaatu wa salaam, ba mu ne aaji boo daay laay. Te waxoon naa leen ko fii ni leen kun fi jël sa loxo di foon rek baa ñu koy mbëkk rek, wax dëgg fa Yàlla sa maam la ñu lay xoole, te am na fu ñu la teg. Parce que seen maam boobu nga xam ne sii que ni ku ne xam na ko bay la daan def ak napp di dund. Te bu daan napp ba pare waa këram bu ñu yeexee sax du ñu am, da leen ñuy yëkkati xaa jox leen ni leen dem leen gën wuti. Te moo ne woon nañu yaatal sàkketi gan yaa ngi ñëw. Te waxam jooju noonu yaakaar naa ne am na sëtam yi nga xam ne jëfe nañ ko, am na sëtam yi nga xam ne tey jëfe nañ ko ba loo nga xam ne bàyyi laay moom la waxoon ñu ngi ci. Am na ña nga xam ne mosuñu wàcc yoon bi, am na ña nga xam ne alo àdduna mosu leen jiital, am na ña nga xam ne si que ne mënoo leen ger, mënoo leen jënd. Mais am na ci ña nga xam ne gëmuñu dara, ay bukki lañu sàngoo deru bëy. Te loolu il faut que ñun ñu assumer ko, parce que bu ñu waxul du ñu bàyyi te du ñu mus a changer. Te incha allahu rabi ñun moom on perd rien. Loolu la ñu wax baax na, loolu déranger wu ñu, ça nous fait ni chaud ni froid. Mais ce qui est sûr mooy fii nga xam ne fi la ñu toog pour wax, dinañ toog pour wax pour sauver li nga xam ne si que ni mooy suñu patrimoine, sauver li nga xam ne si que ni mooy suñu dëkkuwaay, sauver li nga xam ne si que ni mooy identité bi nga xam ne mag ñi moom lañ fi bàyyi. Parce que man dafa am la nga xam ne dama koy seetlu te dafa may naqari. Tey damay jël benn exemple bu xaw a terre à terre rek. Tey dañuy am imam ba nga xam ne day jël xutba bi mu xutbe ko en wolof, nga gis ay dof ya nga xam ne duñu xalaat génne ni non Seydina Issa bàyyi fi woon lii, non kon kii bu fi indi lii man du ma jiite. Gis nga esprit yooyu noonu, esprit yooyu dafa bet. Seydina Issa bi mu fi nekkee, xutba bi nga xam ne moom lañ doon xutba, ñi fi nekkoon dañoo déggoon xutba boobu, ndax foofu ay jànkatu alxuraan yu mag ñu déggoon arab ñoo fi nekk. Mais malheureusement ba daara yi disparaître, ay bopp ñanda xet kase fi des, ñiy xalaat léegi bareetul. Parce que man dama jàpp ni sax loolu la ñu bëgg, parce que dëkk tant éducation bi foorul, amul ndëgër laay, amul taxawaay, dëkk boobu bu la nee dañ ciy génn du dëgg. Dëkk boobu tant jiitaloo ay borom xam-xam, bàyyi jël ay bopp ñanda xet jiital leen ndax lan ay daraja. Dama leen wax benn affaire, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, mais gënewul nit ñi ci ay juddu, déedéet. Xam nga fa mu gënee nit ñi? Ndeyam ak baayam bi nga xam ne sax Yàlla ci ñoom la ko jaaral, moom moo leen gën. Kon ay jikko la leen gënee, gëneew leen yére bu diis, yële leen yére bu oyof, gëneew leen ci ay xeet ak ay bokk-bokk, déedéet. Da leen gën ci ay jikko. Te jikko yooyu noonu ñun chaque jour moom la ñuy wax. Wallaahi al azim. Ñi nga xam ne si que ni mooy li ma doon ñëw léegi, exemple laa bëgg egg la, parce que bëgguma wax ba génn te duma ko leeral. Ñi nga xam ne si que ni dañuy taxaw ni imam bi kat xutba bi da ko xutba, lan la ko xutbe, olof la ko xutbee, te Seydina Issa bàyyi ko fi. Dafa am lu ma leen bëgg a fàttali. Jàkka ji bi mu fi fisiree jàkka ji, parce que tey bu fekkoon ay nit lan am nañ organisation bu baax, dinañ xool naka la ñuy organiser bay jël suñu dërëm ba teg ba jàkka ji ñu moderniser ko.
Parce que balaa maa dee ñu naan la plan bi àjjana la jógee ak Seydina Issa fi indi waxi dof, ay waxi naxasa xandang. Lii ay maçon ñoo ko tabax, te biñ koy tabax fii ngeen ñu wax am na paa bu fi jógee daanu wàcc. Ay maçon ñoo ko tabax. Loolu foog ñu nangu loolu parce que c'est la vérité. Nax yi dafa doy. Ay maçon ñoo ko tabax, te bi ñu demee ba affaire yi fissure, ah lan moo tax ngeen jël marteau ak bere yatta ko ba pare gotte ko defaraat ko? Parce que xam ngeen ne bu ngeen ko deful mu daanu seen kaw ngeen faatu. Loolu tax ngeen defar ko. Ciment boobu ngeen xam ne moom ngeen fa dajji, Seydina Issa moo ko fi def, la moo tax bàyyi woo leen ko fi? Kon da ngeen ñuy jaaxaan di saw seen bopp, di nax seen bopp. Loolu mooy li nga xam ne moo leen dal. Parce que dëkk bii mooy li may wax rek, influenceurs yi fi nekk, ah tante waxuñu jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo leen di déglu ne bu ngeen jëlu seen responsabilité dara du dem fii, dara du fi dem. Tante te xam nga bu ngeen fàttali ko indi woon nañ fii li nga xam ne si que ni mooy candidat unique. Te man damay wax benn affaire, balaa mbedd mi di unique, biir kër gi unique. Duulkat yi ngeen dajale seen biir kër yi, tante seppi yi leen dina leen jaxase seen biir yéen ñëpp ngir seeni intérêt personnel, seeni mbiru bopp kase kase kase. Te li nga yéene sa bopp boo ko yéenewul ñi ni nii lay demee rek, dañuy wax wow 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 bay bëgg a dee, mais dara du sotti. Parce que li problème bi du ci jëmm yi de, problème bi xoli la. Te fii benn mbir moo fi ne mooy maanaam bu ma reeree mbaxal daal ñëpp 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 mbaxal lan war a reere, kenn du fi xeeñal soos. Te loolu moom sa waay nax seen bopp la. Loolu moom Yàlla moo bind te yamalewul. Yàlla moo bind te yamalewul. Te man te li nga xam ne moom laa bëgg a waxtaane tey, li nga xam ne moom laa la ñuy bëgg expliquer tey mooy il faut que mentalité yi changé. Parce que tey dëkk bi Seydina Issa moo koy saytu, nga dem jàmmalaay mu am 4 morts ci tali géej kese. Te naar bi bu gagaay safulu woon dina amaat yeneen naar. Moo tax man ne gis ngeen en 49 la fi Seydina Issa jóge. Te bi fi Seydina Issa jógee li des lépp suñuy responsabilité la, ndax moom bi mu fi nekkee lépp la nga xam ne dëkk bi da ko soxla woon doon na ko jëli di ko indi. Lépp li nga xam ne taxawaay la pour dëkk bi daan na ko taxawee. Mais leneen la nga xam ne sii que ni nag dañ ko fi importé, ñi ko fi importé la ñuy waxal. Xam ngeen muy ñanam ñi nga xam ne ñoom ñooy toog ab askan tiim leen ñuy wax suba ba ngoon, te li ñuy wax ñoom xam nañ ne ay fen la, dara du ci dëgg. Ñooñu la ñuy waxal, ndax bu dëkk bi tardé ñoom ñoo ko tardel. Ñoom ñoo doon taxaw fii ni leen dëkk bi amul lenn luñ fi mën a def, ma ci bokkul du dem. Ka gannaaw bu boo ci bokkul nag da ngay yàq, yàq boobu nag indi na lii. Te il faut qu'on assume quoi. Te li ñu assumé lan la? Mooy responsabilité yi nga xam ne tey moom la ñu bokk ñun ñëpp, mooy responsabilité yi nga xam ne tey moom moo fi nekk. Te billaahi wallaahi wataalaahi xaw ma li jot a jàll de, mais li si sunu kanam mënu leen wax di wax di wax. Lu ngeen wax nag baax na, mënu leen di wax di wax di wax ba du ngeen ko teg ci yoon. Parce que xam ngeen lu tax? Œil pour œil la, dent pour dent. Lu ngeen ci bañul rek ñun duñ ko ci bañ. Parce que dafa am benn mbir ma leen wax, mooy semaine bee passé wax naa leen li nga xam ne mooy jàkk yi Medina, ci kanamu jàkk ji gars yi jël nañ ko bëgg a dox ci sunuy xel ne daara la ñuy tabax. D'accord naa, man chaque jour la laay wax, loolay priorité dëkk bi. Bu dee daara, je suis d'accord avec vous, mais problème bi mooy ku doon xëccoo suuf ba nu xañ ko suuf la ñu xëy jël jox ko suuf si. Ndax lan la mooy prétexte bi? Daara la koy def ci ka nga xam ne moo doon xëccoo, te àll nañ ko daara ci kaw jàkk ji, mais jàkk ji mënu koo feesal, la lay doyee si suuf ba koy def daara? Wala daara sax bu dee dañ koy def na dëkk bi nekk, na nekk keesu dëkk bi, ñu tabax ko mu nekk jàkk daara dëkk bi, nga xam ne suba mënul nekk leneen lu dul daara. Te loolu xam nga ñan la war? Ñi nga xam ne Yàlla dogal na seen maam mooy xeeru xawxulaay, ñoom moom dëkk bi. Tant nanguwuñu seen responsabilité jëlaat dëkk bi à main, parce que seen dëkku maam la. Li nga xam ne moom moo war ñu koy doxal, dëkk bi du dem fenn. Loolu foog ngeen xam ko. Waaye bu dee man à ma propre personne, parce que tey sax am na benn yóbbante ba nga xam ne si que ne booy arle mi dañ ma ko yóbbante, te foog ma jaaralu ko fii. Parce que dafa amoon sama benn jigéen ba nga xam ne dafa ñëw ci man ni ma: Seydina Laye, yéen da ngeen weex dunk. Ma ne ko ah waaw, da ngeen weex dunk de, lu ñëw ñu ni yéen, lu am ñu ni yéen. Man ko weexuñu dunk de, yéen yéen a teg seen peinture bu weex, ku leen arrangé wul ngeen weexal ko ba mu weex. Waaye li ngeen xamul benn affaire la, boo ñu dañu ut peinture bu ñuul kukk kukk teg ci wet bi, bu ngeen weexalee ba jàll ñu ñuulal ba mu ñuul kukk. Foofu la àdduna bi toll, parce que tey Yàlla dafa def bu leen booy rombee waa arle bi, bu leen rombee lu ne ngeen wax ko seeni der, ndax lan? Da ngeen leen bëgg exploiter ñu bañ. Ñun mënoo leen nu exploiter, parce que xam nga lu tax? Dañoo regg démb, tey di doog a ñëw. Te lu nu sunu baay du def loo, sunu yaay duñ def loo, du yéen ñu koy def loo, ñun ñu koy def. Xalaat xel moo ko xalaatoon. Parce que li may wax rek, du la jiñ dëmm ngay soccoo yeru liir. Te wax benn wax dafa am, nit ki tant critiqué wu ñu la rek, jàppal ne yow avancé woo. Te ñun fi ñu teg sunu tànk dootuñu ko teggi, ndax xam na ne foofu mooy metti, te incha Allah rabbi dañ fiy teg sunu tànk. Parce que dama naan su ñëpp ñëwoon, bu ñëpp amoon esprit yi nga xam ne si que ne moom la ñu am, wallaahi azim dëkk bi day weesu fii. Mais xam nga la moo fi ne, téye micro bi Mbooloo mi tiim la, la ngay wax lépp darul ci dëgg, fen la suba ba ngoon, ay meew la. Lay meew da nga koy meew pour meew suukar si mën a ñëw sa côté, après nga jëriñoo ko, dëkk bi di tardé, te loolu moo jeex. Te ñun lu ngeen ci wax rek c'est bon, ñun lu ngeen nu wax rek mool na, on est prêt à assumer. Lu ngeen wax rek baax na. Ce qui est sûr mooy incha allahu rabbi, incha allahu rabbi, fa ngeen ñuy xaar du ngeen fa du ngeen ñu fa fekk. Te loolu mooy sant Yàlla bu baax. Te saa bu ñu xëyee nag, lii moom lii télé ci poche la, Mark Zuckerberg, xam-xam bu wér, amul werante, amul xiis, amul xaas, sukku mbëkk, sukku mbëkk. Bu njëkkee ni loolu moo amatul. Léegi ñun tamit lii la ñu yor, léppay leer fii, amatul yooyu. Te ñun li ngeen di wax nee naa leen c'est bon, parce que benn affaire am tey ñi nga xam ne si que ni dañu jël ay seeni doom denc. Li may wax nag dafa am ñu mu concerné, ñi jël seeni doom denc, jël doomu jàmbur bëgg ci dóor, ñooñu laa am li nga xam ne moom laa leen ñuy wax. Ñun bu ngeen ñuy xool di gis ay woyu, di gis ay woy ñi safaan, ñun bu leen ñuy xool noonu la ñuy seen ci yéen. Foog ngeen comprendre loolu de. Te bu ngeen bëggee li ngeen bëgg yéen, ñun ñu nangul leen ko, mooy woyu yi ngeen ñu bëgg a def, ñun bañuñu leen de, mais da ngeen ñuy nangul ni yéen tamit ay doomu, dama xamul nu ma koy waxee rek, ay doomu loolu ngeen, ay doomu làppato, ay doomu njaaloo, ay doomu gannaaw kër. Léegi bu ngeen ñu nangulee loolu, ay doomu caga, bu ngeen ñu ko nangula, ñun ñu nangul leen woyu yu ñu doon, mais da ngeen bëgg ñun ñu nangul leen, yéen du ngeen nangu. Loolu amatul de. Léegi lii la Mark Zuckerberg, œil pour œil, dent pour dent, lu ngeen ci bañul rek ñun bañuñ ko ci. Képp ka nga xam ne nag yaa ngi koy def, ku ko deful waxuma ko de, mais dama ne ki jël sa doom denc di door doomu jàmbur, ndax xam nga lu xel dul nangu. Bërëb boo dul toog nee nga doo fa toog, sa mbokk du fa toog, te boo fa nettalee la ngay nettali ña fay toog sa bërëb ba, ñoom xamuñ ko seen bopp. Man daal nu mu ngeen ma yéem, xamul da ngeen yéem ma, parce que da ngeen ñuy fen di fen di fen ba wëlbati ko sax yéen gëm seeni fen. Man loolu ngeen ma neexee, da ngeen ñuy fen fen wëlbati ko gëm fen yi. Man loolu ngeen ma neexee, mais dafa am la nga xam ne foog ngeen comprendre. Gannaaw ba da ngeen nu bëgg a def ay wëyu, ñun dañ leen bëgg a def ay doomu caga. Bu ngeen bëggee ñu nangul leen rek, da ngeen ñu nangul ñu dem, mu nekk par égal égal. Comme li ma leen wax rek, weex dunko amul. Yéenay xool ku leen arrangé ngeen taf seen bopp, ku leen arrangé wul ngeen weexal dunkam. Léegi nag ñun dañu yor peinture bu ñuul, bu ngeen weexalee ñun ñu ñuulal weexal seen bos, parce que léegi foofu lañ toll, jamono ji léegi moom moo toll foofu. Beneen bi nag mooy pour li nga xam ne si que ni Cambérène la ak Cambérène la concerné, muy yéen booy yi. Xam nga bu njëkk mag ñi dañ doon way ni ay jàmbaar nga àndal te say seede jeexul, kuy laam-laame laa jël ci mag ñi fi ne. Léegi nag way bi dañ ko changé, mooy ay jàmbaar nga àndal te say seede jeexul, kuy laam-laame laa jël ci booy yi fi ne. Parce que booy yi dootuñu toog di seetaan ngeen leen ñuy pong-pong yi, parce que pong-pong bi moo tax sunu nawle yi ci biti jàppe ñu ay dof ñu dul xalaat, te ay nit njaay ñu am ay cerveau ñoo fi ne, ñuy xalaata fi ne. Mais dafa am ay doomu xaraam yu nekk ci kaw yaa nga xam ne c'est que ni lu leen neex la ñu xam, lu leen neex la ñuy doxal, teg ko ci yére kasta ak teg ko ci yére sama yére dafa diis, dama koy def dara duma ci fekk. Loolu moo amatul. Léegi fii la ñuy toog, œil pour œil, dent pour dent, ba ñun ci dara. Lu ngeen bëggul lekk ak lu ngeen bañ lekk, ñun on s'en fout, on s'en fout. Fii la ñuy toog di ko jox mu leen ñuy neex, mu leen ñuy naqari, ñu xool lan ngeen ci mën. Parce que ñun li may wax du ñu bàyyi ba génn dëkk bi di wax. Fii la ñuy toog, fii ngeen ñuy xëy du ñu seen, ñu leen ñuy seen, parce que li ñuy wax fenuñu ko, inventé wuñu ko, dafa tegu ci dëgg bu wér péng. Te dëkk bi tànta nanguwu leen assumer seeni responsabilité, dëkk bi mënul dem. Te li ma doon wax ba ngeen naan candidat unique unique dëgguwul ci yéen, parce que bu ngeen bëggee unique ba pare, da ngeen ñu unique en tant que cœur ba pare, mais problème bi mooy unique woo leen. Da ngeen jël ay boy dajale leen, jël kii yóbbu kër Paate, kii kër Demba, kii kër Samba, ñuy dajale chaque jour ñu leen ñu indil information. Li ngeen bëgg mooy lan? Am jël place Yàlla, te loolu mënul nekk. Xam lépp Yàlla rek moo ko mën, keneen ku ko bëgg da ngay xaar doo ko fekkee. Loolu il faut ngeen xam ko. Te li may wax, bàyyi laay ni bu leen fen, bu leen jëw, te bu leen bokk ci rambaaj. Li bàyyi laay di diglee ngoogu, looloo du jàll ba moo leen ñuy jàll. Wallaahi al azim de, bu fekkee noonu lay demee de, yéen ñiy jàll ci yéen du bari, ndax suba ba ngoon saa bu ngeen toogee ci nit rek fen rek ngeen ñuy def. Man moom xam naa ni bu ngeen sañoon ngeen yàpp ma, mais bu ngeen ma yàppee du ngeen ko fekkee, ndax man lu ma leen waxoon rek moom laa leen di wax. Man lu ngeen wax c'est bon, parce que man li may dox ak yéen mooy xulli xaali bët, xool rek bàyyi, mënoo leen ci man gat. Gis nga sama lekkatu Moussa Gningue bi, xam naa ne moom laa leen ñuy génneel fan yi, tegal leen ko fii. Xulli xaali bët, dara mënu leen ko ci man lu dul xool bàyyi, parce que lii moo nekk la nga xam ne si que ni da lay ñuy neex mu nakari leen. Identité dëkk bi, li nga xam ne dëkk bi moom la mérité, da koy am. Te combat boobu lépp lu mu laaj, bu dee bakken la laaj, ñun pare nañ pour teg suñu bakken. Te incha allahu rabi Cambérène day génn situation yi mu nekk. Ñi nga xam ne ñoo tardel dëkk bi, te dafa am nu ñuy làqatoo nag, te foog ma comprendre leen ko, mooy sama dernier mot. Ni ñuy làqatoo mooy dañuy jël benn image bu positif, lu positif li ñuy def.
Yow nga jël concentré wu ci loolu, fekk ñu ngi la ciy nax. Damay jël benn exemple. Les jeunes étudiants Layène dañoo amoon benn projet ba nga xam dafa am sëriñ buñ ci gisante woon, waxoon ko lan mooy projet bi. Dañ ni woon dañu bëgg Cambérène quartier par quartier la ñuy jël. Bu ko defee buñ ko nettoyé ba pare, ñu sensibiliser leen, tegal leen fa ay pôle ak yëpp, dem waxtaan seeg sëñ bi ba jàpp ni dañ koy bàyyi bis dimanche ñu def ko. Sëriñ bi organiser ba su vendredi. Xam nga la moo nekk jubluwaay bi? Maanaam dafa bëgg chaque jour loolu lay def. Léegi magu yi ñuy def si suuf, yéen du ngeen ko mën a gis, du ngeen ko mën a xam, parce que loolu jubluwaay bi la. Yow booy gis image boobu, yow ci moom ngay jàpp, fekk la ñuy def si suuf, wallaahi azim, bu Yàlla jekku mba ci ak ni cat mu leer, yuuxu jóg fu ko foogewul, parce que ay bandi lan. Te moom li may wax chaque jour, ay bandi yu làqatu ci daraja lan. Te loolu Serigne Ablaye ko yàgg wax. Kilifa bu mu ci mënti doon, bu fekkee dafay yëkkati kàddu ab askan di ko déglu, buy fen du sànku moom kese, day sànk alal askan wi. Te dama leen ko wax, ñun yàgg nañ nu ndeysaan. Maa ngi fàttaliku ko xeex yi fi daan am, dañuy dem jaayante, rayante, rayante bay bëgg a dee. Xam nga fu ñuy mujje? Benn sëriñ ñuy jóge fële rek xëcc booy rek ñu ans rek léegi booy commencé laa ilaaha illallaah. Noonu la ñuy mujjee dem jàppalaay. Ñu yaakaar ne nag baa ñu dem pro ba, ñu yaakaar ne bu ñu demee dañuy wax ci problème bi ñu yëkkati, ñu naan ñu bàyyi laay nee na, bàyyi laay nee na. Te bàyyi laay amul fenn fu leen bàyyi laay waxee lu leen teg tegoo leen ko. Amul fenn fu ko bàyyi laay wax lu leen teg na ngeen ko accepté. Bàyyi laay waxu ko de, mais dafa am lu ngeen war a comprendre lu làqatu ci suuf. Xam nga la lay doon? Dëkk bu yëngoo, ma leen wax politiciens yi seen méthode yi ñuy doxalee ak li nga xam ne la ñuy doxalee en tant que cerveau nag laay wax ak yéen. Du ñu fekk benn sénalaay ba nga xam ne si kat mënu orienté ñaari nit, ñu fekk ne dañ koy ger. Déedéet, parce que gars yi dafa am na nga xam ne moom la ñu tàmm di doxal, mooy bu ñu gisee luy dem mu leen lii day dem, dañuy ñëw intégré, nga yaakaar ni ñii ay alliés lañ. Parce que am na benn épisode ba nga xam ne mus naa leen ci wax lu mel noonu. Dafa am waaja nga xam ne gars yi bi ñuy werante pour affaire tiwo bi, ñu dajee pro kii ba centre ba toog di waxtaan, mu jekk ba si yàgg fël la jël kàddu wax wax ju am solo, ñu jàpp ni kii allié la. Mais ba nu bëggee wor ci moom leen jaar. Mais ba ñu xeexee ba pare, xam nga lu ma neex ci moom? Dafa woote pro ba ñëpp toog. Xam nga lu mu leen waxam? Xale yi jaa ngeen jëf, xale yi jërë ngeen jëf, xale yi seen ay saa gis na leen, borom dëkk bi gis na leen. Ndekete moom moo waroon wax gis naa leen, ndax moom lañ jaay, moom la, moom moo nu jaay, moom lañ jox xaalis, moo encaissé xaalis bu woote ndaje moom. Xam nga fu mu jeexale ñun? Waaye nag yii yëpp nan bàyyi mu sedd, li ci des kilifa yi dinañ koy eggale. Ay kilifa taxaw nit ñi 2 ans te bi ñu génne leen ko boobu ak léegi ñaata at? 2011 ba 2022 ñaata at? Te wax lu dul dëgg lan la? Ay duul. Te man yàgg naa leen ko wax, dañuy duul suba ba ngoon, lu ñu wax ay duul la. Man mënuma leen déglu parce que bu ñu waaruwul, man ku waaruwul doo ma waar. Loolu la ma Yàlla defal, te gat mënu leen ko ci man. Gat seen baatin boobu sama baatin ko ëpp. Am na ku mos a ñëw ci man ni ma Seyna, waaye may dul de gars yi, man baatin yoo xam ne gars yi bul ko dóoree da ngay dellu de. Ma ne ko neel gars yi maa ngi baatin ba nga xam ma ko dóoree ñi dellu woon dañuy ñëwaat. Munu xujj di ma xool, man ko bu dee damay duul rek ñoom dañuy duul. Loolu ñaar yooyu kese moo fi nekk. Bàyyi leen seen xel yi nga xam ne moom ngeen ñuy foye, te xam ne ni ngeen nu daan naxe, loolu moom won ni na mënatoo leen ñu ci nax. Léegi dog yooyu dafa sax dawatu suñu yaram, dawatu suñu yaram, parce que maintenant on est conscient te xam na li ñu bëgg lan la. Te li ñu bëgg, incha Allah rabbi, organisation bu baax moo ñu ko mën a may. Suñu amee ay projet, ay programme, ñu jéem ko financer suñu bopp. Bu dee bopp bu nekk juróom sax moo gën ñu la koy may, parce que ki lay may du la mës a respecté. Li tax politiciens yi du leen respecté loolu la, parce que damay wax ne appel bu amee, damay wax bu nga bu leen déggee win waa win waa bu sëriñ bee ñëw, bu leen déggee hu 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 politicien bee ñëw. Te boo leen demee duñu yem foofu de. Jàmmalaay ci wàllum boppam dafa am siège yu ñu fay teg, siège ba nga xam ne fauteuil la pour sëriñ bee fi toog, ak siège ya nga xam ne si gën yi fauteuil yu nooy la tamit politicien bee fay toog. Siège yu xaw a woow yi nag, paa yu am fula yu dëgër bopp yi, paa yooyu ñoo fay toog. Ngee ñuy wax ñun ñu leen ñuy déglu, parce que dañ leen respecté, dañ leen jox cër ba seeni wax dafa am li ñuy def. Mais bu ngeen nanguwul assumer seeni responsabilité ci li nga xam ne moo xew ci dëkk bi, nii lay demee rek, parce que dëkk bi Yàlla dogal na seen dëkk la, te yéen a war a jël responsabilité bi doxal li nga xam ne si que ni mooy dëkku Seydina Issa bi, parce que jot nañu ñu génn si situation yi ñu nekk quoi. Loolu dama jàpp ne jot na ñu génn situation yi ñu nekk. Te beneen mbir bi nag bi nga war a comprendre mooy en parlant de politiciens yi ma leen doon wax sànq, fa ñuy séddalee buñ fa amul représentant du ñu am gat, te suñu politiciens yi ñoo leen mën a yóbbu ci kaw. Bu ko defee ñoom ñuy xëcc di indi fii, bu ñuy dimbali buñ koy encaissé duñ ko mën, duñ mën a sëgg. Mais chaque jour rek bu ñu ñëw di la dimbal ak di la wax la nga xam ne si que ne du la neex te doo ci mën dara, parce que dafa am ña nga xam ne ay vendus lañ yi nga xam ne ñu ngi suñu biir ba pare di wute woo ay turu Yàlla, di woote woo ay nitu Yàlla, te ci caaxaan la ñuy dox suba ba ngoon. Te ma leen nga xam ne darab bi nga xam ne moo leen wër, darab boobu moom mu reeku na léegi fii lépp ay leer, amul lenn la nga xam ne si que ni day nëbbu. Waaw, loolu daal la ñu amoon li nga xam ni moom la leen ñuy wax, di leen xam ne rek Xel jariñu lu dul xalaat. Xam ni dëkk bi moom, xale yi bu ngeen jëlu seen responsabilité suba yéen a fi ne, ndax la preuve ñi leen jaayoon ci wàllum tiwo bi xaaj bi yëpp dañoo dee, ñëpp dee nan. Léegi ñan leen fa bàyyi? Ñun ñoo koy dund, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekk. Te ñun incha allahu rabbi li nga xam ne moom moo ñu war muy taxawaay, ku bëgg ak ku bañ, incha allah taxawaay boobu day am. Te fu ngeen ñu yóbbu rek baax na, lu ngeen ñu wax rek baax na, parce que xam na ni fa ñuy dóor mooy metti. Looloo waral chaque jour saa bu ngeen xëyee ñun ngeen ñuy bëgg yàpp. Mais man dama leen koy wax, bu dee da ngeen teg soos te amu leen yàpp, man moom bu yóbboo ngeen génne ma te xam ne bu dee man, bu dee ay dëmm ngeen de, leen mbir de naa leen ko wax de. Bu dee ay dëmm ngeen laa la wax, yéen waxuma ñi ko deful, ñi koy def laa la wax. Bu fekkee ay dëmm ngeen, ki ngeen bëgg a lekk moom naa la wax day lekk dëmm. Loolu moom bu yóbboo ngeen xam ko. Xaw ma dégg ngeen wax ji de wala déggoo ko. Bu dee ay dëmm ngeen laa la wax, ki ngeen bëgg a lekk dafay lekk dëmm. Bu dee moom ngeen bëgg a lekk, bu yóbboo ngeen toogee nee te xam ne kii lekkuwul, te incha allah rabbi fii lay toog di wax li muy wax te dara ngeen ci dul man, parce que dëgg bu dul deñ la. Loolu laa amoon li nga xam ne tey moom laa leen indil si seen émission yoonu dëgg, di leen wax ni yéen xale yi ku leen ni Seydina Issa mooy saytu dëkk bi, mooy wattu dëkk beeg yëpp, jàpp leen ne ay duul la leen ñuy wax, parce que yéen bu ngeen taxawul dara du baax. Te dama naan dëkk bu mel nii moom bu leen nee Seydina Issa moo koy saytu, moo koy wallu, da ngay xam ne loolu moom du wax ju taxaw. Seydina Issa dëkk bu baax, dëkk bu bien la Seydina Issa di taxaw, pas dëkk bu mel nii. Dëkk ba nga xam ne bordel la fi am, bordel lu waaye neex def moom ci dëkk bi, ñun la maam Seydi moo koy saytu, loolu ay waxi dof la. Loolu laa amoon li nga xam ne daal moom laa leen indi seen émission yoonu dëgg, di leen wax ni dëgg nag du rombe ay nopp, te ñun moom wax dëgg yàlla, yàlla dogal na génn na suñu bopp sarax bu yàgg. Ñun moom li ngeen wax c'est bon, dara safuñu, li ngeen wax c'est bon, mais ce qui est sûr mooy fii moom dootoo leen signal gauche di jàdd droite, parce que léegi dañu am télé ci poche, am marque Zuckerberg, xam-xam ak baatin ba nga xam ne si kii amul werante. Fii la ñuy toog di ko wax, ngeen ñu toog fi ngeen toog di ko dégg, seeni cogg yi nga xam ne moom ngeen ñu yabal fu ne, cogg yi di ko dégg, seeni xol di dagg di buut buuti te du ngeen ci mën dara. Loolu daal laa amoon li nga xam ni moom laa leen indil muy seen yoonu émission yoonu dëgg. Xanaa di leen bonisale vidéo bii rek, may leen ko rek, di leen wax ni nan laa ko mën a waxee sax, de xaaral ma tegal leen ko rek, ngeen woo sëriñu axlu cukkuri bi nag mu ñëw déglu, da ci am solo.
Sëriñ boo mën a am bu la dimbalewul sa wàllu yàlla, ba ko fa te uti beneen sëriñ. Bu ko weddil cëriñam nag. Mais suñu problème ñun Sénégal moo di dañu am politicien yu amul métier, ay sëriñ yu amul métier.
Billaay yow.
Saa yu ñuy wax dañuy bàyyi xel audience bi.
Billaay yow.
Ku ëmb sa sànqal ëmb sa. Ok, suma bàyyi nee na ma ca Dakar, daayira du liggéey. Wax na dëgg, sama bàyyi moo ma ko wax. Daayira du liggéey, nit di ay métier. Il faut nga xam sa bopp. Pour nga xam sa bopp, dangay xam li la yàlla sant.
Dëkku ba de waleen seen waa ji bu ñëw waaye merkat yi ana ngeen, xaaral xaaral ba dolli leen bi, xaaral xaaral dangaa mer.
Lu dul yàlla neen la, ganaaru kenn nu ma moomu loo ma sàkku loo ma dooma tere yàlla di bind tàgguwul la mënoo ci mën tus.
Manoo ci.
Danga mer, man lu ma ci xam nooyi la demee xaw ma ko woon. Kuy mere merel ku la faale mënoo ci mën tus tus.
Loolu daal moo amoon mooy seen émission bi nga xam ne moom laa leen di indil, ambiance tuuti tubaab am rek ba nga xool fël falaale yéen a ma gën a xam quoi. Loolu mooy seen émission yoon dëgg bi nga xam ne moom laa leen indil tey. Di leen waxale ngeen jël seen responsabilité, di fàttali ki nga xam ne mooy monsieur le maire bi nga xam ne moom la fi yàlla teg, xamal ko ni dëkk bi moom gars yi xiifuñu maruñu, nañu xool li nga xam ne mooy responsabilité dëkk bi rek ñu tegu ci, incha allahu rabi Cambérène dina meilleur yi, dina egg fa nga xam ne si que ni foofu la ko Seydina Issa bëggee woon quoi. Ñuy jégalu bu baax a baax a baax a baax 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 nag ci guddaay beeg live bi nga xam ne moom la leen indil. Dafa fekk ni rek ñun saa bu ñu génnee bay wax rek wax dafay jot, moo tax ñuy génn di wax quoi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.